الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, yóbbal bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 227, muy numéro 227 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ci ay xaritam ñun ñëpp. Ñoo ngi woon rek ci waxtaanu yi aju ci histoire yaay Maryama alayha salaatu wassalaam. Ñu nekk ci bind yiñ mën a tiire ci histoire am bu dee ne dañoo bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Bii mooy ñetteelu waxtaan wi nga xam ne moo aju ci bind yiñ ci mën a tiire. Ba tey dafa bokk ci bind yiñ mën a tiire ci histoire yaay Maryama, moo di ni li doomam ji wax bi muy liir ne wa awsaani bis salaati wa zakati ma dumtu hayya. Nee na borom bi daf ma dénk may julli ak di joxe asaka li feek maa ngi dund. Loola liñ ci mën a dégg moo di képp koo xam ne danga bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala, ñaar yooyu moom danga koy fonk lool, day bokk ci sa mbir yi nga xam ne doo ko sàggane, muy di julli ji ak di joxe asaka. Bu ci ne it nga cay toftal naafila ya cay topp, julli ga la cay topp, ca la cay farata mooy ngay def sunanu rawaatib, mooy julli yi ngay julli avant ngay julli farata wala boo jullee farata ba pare. Niki noonu nga boole ca li ñuy tudde qiyaamul layl, mooy julli ci guddi gi. Loolu mooy li gën ci naafila yi ginnaaw julli farata. Li gën ci naafila yi mooy qiyaamul layl. Niki noonu yeneen julli yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoonal na ko, comme salaatu duha, muy julli gi yoor yoor, ak nag di naafila sa kem kàttan rek. Bu dee ci azaka ji nga joxe ca la ca war, mooy loo am ci xaalis bu dee ne mat na nisaab nga azakaal ko, waaye nag bañ caayam, waaye ngay génnee nag ay sarxe di ko joxe ak di financer ci yoonu Yàlla sa kem kàttan. Wàllu finance moom kooku dafa bokk ci li Yàlla bëgg.
Yi nga xam ne da cee soññee lool nit ki di fopp alalam di ci ko gaaw di ko dugal ci yoonu Yàlla, ci fépp fu Yàlla bëgg rek mu dugal ko fa, moo xam dimbali ci ñu ñàkk ñi, moo xam dugal ko ci am njàng wala ci ay jàkka wala ci loo xam ne luy jariñ société bi la, moo xam ca faj ma la, moo xam ca sécurité bi la, lu mu ci man di doon rek, loolu borom bi tabaraka wa taala daf ko bëgg. Lépp loo xam ne daal day dimbali jullit ñi nga di ci financer sa alal. Asaka ja moom daf koo waral ci yow, ndax borom bi tabaraka wa taala dafa bëgg alal ji bu ko ñi am rek yor, ndax buñ ko yoree rek kon alal ji ci ñoom rek lay tourner. Bu ko defee ñi ñàkk duñ ci jot seen wàll. Mu bëgg nag ñi ñàkk moom lu mu tuuti tuuti moom nañ jot luñ dunde. Mu waral ci kaw ñi am am lu mu waral ci ñoom loo xam ne dañ koy génnee moom par force jox ko ñi ñàkk ñi. Bu ko defee ñi ñàkk ñi mën a am luñ dunde, nga xam ne danañ mën a am luñ sàmme seen karaama. Looloo tax société boo xam ne dañoo fonk azaka, nga xam ne ñi am dañ koy génnee, waaye ña jiite it duñ leen bàyyee seen sago ca loola, bu leen neexee génnee, bu leen naqaree, bu leen neexee duñ génnee, waaye ñu organiser ko ba nga xam ne ñépp a koy génnee far force. Ku bëgg da nga génnee, ku bëggul da nga génnee. Da ngay daal di yëg ne ak ñàkk moom day xaw a néew doole ci société boobee. Nit ko lu mu bon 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 dana am lu mu génne, lu mu dunde. Waaye bu fekkee ne nag asaka dañ koo bàyyi, itte wootuñ ko, alal ja moom mën naa bari lool ci réew ma, waaye ci côté ñi am rek lay féete. Nga gis ci réew ma ay nit di ñàkk ba duñ am luñ dunde. Kon gis nga islam ni mu organisé ab société boobu, organisé moom ci l'islam nga koy fekk, ci l'islam nga koy fekk. Nga xam ne du bàyyi kenn ci société bi muy ñàkk ba àgg fenn fi. Dafay waral ci ki am ne ko sa alal ji nañ ci jël 2,5% jox ki ñàkk. Kooku nag far force la, moom moo yow loolu du sa alal, moom alalam la, ndax alal ji Yàlla moo la ko jox. Yàlla mi la ko jox nag moo waral ci yow ne nang ci dagg lii jox kee, kooku ak xam la. Ba pare mu daal di bokk ci yim teg njiit li, mooy ki nga xam ne dafa jiite nit ñi, mu war a nag taxawee luy tax ba alal ji nga xam ne ki ñàkk moo ko moom mu mën a àgg ca moom. Moo tax jibaayatu zaka mooy dem dajale azaka yi jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yaayoo. Kooku daa bokk ci yi nga xam ne ki jiite jullit ñi ci ay warteefam la bokk. Kon gouvernement yi loolu dañ ko waroon a ittewoo, bu dee neen lislaam la ñuy àtte, nga xam ne duñ bàyyi kenn ngay am alal noonu rek di lekk sa alal te doo joxe asaka ji. Par force moom da nga koy génnee joxe. Tey da ngay gis am réew moo xam ne dañ naan diw di nangami milliard la yor, diw yor na lu mat 30 milliard, diw yor na lu mat 20 milliard, diw yor na lu mat 40 milliard. Ba pare nga gis te wet ga ay nit ñoo xam ne ñi ngi ñàkka ñàkka ñàkk ba daanaka xawuñoo am luñ dundi. Loolu la ko waral mooy ñooñu yor milliards yu bari yooyu génneetuñ seen asaka. Bu ko defee alal ji day continuer rek di nekk ci biir borom alal yi di circuler, waaye du dem ci kii. Waaye tey bu doon ni ñi yor alal yu bari yi ñépp ñi ngi génnee seen asaka, da ngay gis ñeent wala juróom dong buñ génnee seen asaka, da nga naan ab dëkkub lëm moom ku ñàkk mën na faa bañ a teew. Yow koo xam ne asakaam war naa mën a dem ci 100 million, asakaam rek day dem ci 100 million. Yàlla dogal ñu am ay kilifa yoo xam ne dañuy mën a jël alal jooju di ko yaxantoo, nga xam ne di ko def ci ay mbir yoo xam ne day tax asaka ji gaaw a màgg lool. Masalan def ko ci société yoo xam ne lii boo ci defee 100 millions yi balaa déwee na dana jur 200 millions, te teewul société bi dafay continuer nekk, alal ji day duubal teew. Loolu lépp ñu moomale ko borom asaka ya, nga xam ne société yooyu ñi war a moom asaka ñoom ñoo koy moom, wala boog ñooy moom cosaan li, nga xam ne ñoom dañ leen ciy fay soldu. Ka nga xam ne moo yayoo asaka, bu heure ba jotee day ñëw Ñu daal di koy jox soldoom mu dem yoonam. Nit ña buñ dajale seen alal ya def ko ci société yooya, société yooyu jur alal ju dul jeex. Bu ko defee alal jooja ñu jël ko di ko séddalewaat ñi ko yayoo. Loolu moom la ñuy tudde istismaaru amwaali zaka, mooy alali azaka ji ñu jël ko di ko yaxanal. Loolu ci li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi mooy lu mën a nekk la, waaye ginnaaw nag biñ joxee nag ñi ñàkk ñi lu ñu téye bañ am lu ñu lekk ba pare, la cay des nag ñu jël ko di ko yaxanal. Loolu moo gën a mën a gaaw ci xeexu ñàkk complètement ba duutu fi am. Waaye même buñ deful loolu it, nañ jël alali asaka ji moom jox ko boroom, jox ko boroom, jox ko ñi ñàkk. Te buñ koy jox nañ ko joxe noo xam ne dana leen jariñ. Maanaam au lieu que ma jël asaka ji def ko ay mille mille mille, kii ma jox ko 1000, kii ma jox ko 1000, kenn du jariñoo parce que aw 1000 francs mënul dara. Ku ne daanaka boo ci jëndee loo añee sax doo ci am loo ci reere, mu daal di jeex. Jëlal xaalis bu xaw a takku jox ko kenn, ne ko nag yow déwén moom kenn dootu la jox asaka, liñ bëgg mooy xaalis bii ñu la jox nga dem liggéeyi ci. Masalan jël nga 100 000 jox ko ko yaayoo asaka, ne ko lañ soxla nag mooy liggéey ci ba déwén yow yaay génne asaka. Ñu tegal koy projet yoo xam ne moom da cay liggéey, moo xam day bay wala day defi lam man, moom déwén moom ci boppam daa war a génne asaka jox keneen. Loolu bu ñu ko doon def léegi ak ñàkk daat fi jóge. Waaye buntu asaka bu fekkee ne dañ koo delloo gannaaw, borom alal yi nangootuñ ko génnee, xanaa fab seen xaalis yi rek di rënk ci banque yi ngir di ci wut riba ak yu mel noonu, ñoom danañ am alal lool, alal ji di circuler bu baax ci seen biir, waaye day société bi day am ñu fi ñàkk ñoo xam ne mara day taali. Loolu tey moo dal lu bare bari ci suñu réew yii, ndax ñu bari ci borom alal yi nag mën naa am na ñuy fonke joxe asaka day des, donte nag ba tey borom bi tabaaraka wa taala mi ngi def ci société bi aw yiw, mooy ay boroomi alal yu mag yoo xam ne teewul ñi ngi génnee asaka nañ ko war a génnee, di ko awale fañ ko war a awale. Asaka jooju kon daa bokk ci yi Yàlla yi gërëme ab jaamam, génnee ko joxe ko, kooku dafa bokk ci li Yàlla yi gërëme ab jaamam. Ñàkk koo génnee dafa bokk ci li Yàlla yi meree ab jaamam. Moo tax ki nga xam ne du joxe asaka, kooku borom bi daf koo tëkku ci ay mbugal yu metti. Mu ne walladina yaknizuuna aldahaba walfidda wala yunfiquunaha fi sabilillah fa bashirhum bi adabin alim. Nee na ñiy denc wurus ak xaalis, mooy or ak xaalis, te duñ ci dépenser ci yoonu Yàlla, dépenser googu mooy ñu cay génnee asaka. Suñ borom bi nee na na nga leen bégal ci mbugal mu rëy, mu tar, mu tar. Ñooñu xaalis boobu ñuy denc, alal yooyu ñuy denc, bu ëllëgee ci lañ leen di mbugal. Kon joxe asaka loolu dafay waral Yàlla barkeel ci alal ji, waaye day waral Yàlla du mere boroom alal ji. Alal ji moom boo ko dee génneel asaka, la ci des nag teey na, man nga caa lekk, man nga caa tabax say kër, man nga caa jënd say oto, man nga caa takk say soxna, lu la neex nga def ca, te Yàlla mën na la caa bañ a mere. Waaye boo alal ji boo ko génneelul asaka moom, xamal ne Yàlla mere na la, mbugal moo lay xaar. Kon yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaaraka wa taala, na ngay moytu di yar alal joo xam ne mat na asaka. Te jamono jii daanaka mën nga ne ñi ngi ko xayma ci luy tolloog 350 000, maanaam 70 000 moom boo ko xasee yor jëm kaw, danga koo war di asakaal. Bu fekkee ne dafay tëdd ba at ma delsi. Asaka ñaari charte la am, ba ci njëkk mooy mu mat nisaab, mooy mat lim bi nga xam ne mooy tax asaka war ci. Bu dee ci alala daanaka mooy tolloog 70 000. Ba pare it mu doon alal joo xam ne dafay tëdd lu mat at. Waaye bu dee alal ji nga xam ne day ñëw rek dem, comme ñi nga xam ne dañuy fayu soldu, donte solde bi mat na xaalis la, waaye day du taxaw, lu ñëw rek dem. Masalan ki nga xam ne day fayu soldu daal di koy def ci dépense, léegi mu dem, nga ne daanaka balaa weer wee dee sax duutu dese dara, kooku asaka waragu. Asaka balaa muy war mooy fekk nga am lu téye, loo téye, loo xam ne mën na faa toog at, atum lëm te sànkooku, booba la asakay door a war. Ndax ki nga xam ne lu ñëw rek dem, maanaam lu ñëw rek dem ci soxla yi, kooku ba tey ku ñàkk la, donte li muy am bari na, waaye ku ñàkk la. Waaye ki nga xam ne nag ay soxlaam faj na ko Ba am lu mën a téye lu mat at te dugalu ko ci soxla, kooku mooy ki am. Moo tax lislaam it ni muy tërale ay mbiram ak maandu da cee am. Du jël ki ñàkk ne ko joxeel asaka, parce que kooku ay aajoom sax matagu ko. Maanaam li muy am bari na, dëgg la, mi ngi am solde, mën naa am solde bi sax mën na 500 000, waaye fekk ay aajoom dafa toll ne 500 000 yooyu, ba loolooy tax dara du fa mën a tëdd, lu ñëw day dem. Lii daa koo war a def ci dépense, lii mu def ko ci ab gasoil, lii mu def ko ci leneen, kooko kon ku ñàkk la ba tey. Waaye ki nga xam ne nag faj nay aajoom yépp ba mën a fob dara xaalis di ko teg ca banque ba wala feneen mu fay tëdd at, kooko moom day wane ne moom aajo wootul, maanaam ku woomal la, mooy am na xaalis boo xam ne doyewu ko dara. Xaalis boobee nag nga xam ne doyewu ko dara wala boog soxla yi ki yëgoo ko, borom bi ne la na nga ca dagg 2,5% yi joxal ma ñu ñàkk ñi. Bu ko defee ñooñu yi ñoo am ñoom it luñ mën a dundee. Yow am nga loo faje sa aajo ba pare ba mbir ma des na, jëlal ci la des nag joxal ma ñu ñàkk ñi ndax ñoom it ñu mën a dundee. Ci loolu ngay def noonu ci laa lay gërëme. Kon loolu borom bi jëlu ko rek ngir ne maanaam dafa mel ne genre dariba, déedéet, nga xam ne dafa mel ne genre impôt yooyu war a fay, du affaire impôt de, daf koo jël ngir gërëm la. Moo tax mu ne yutahhiruhum wa yuzakkihim, xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim. Nee na da ngay jël ci seen alal yi sarxe yoo xam ne tutahhiruhum biha, ci nga leeni laabale, wa tuzakkihim, nga leen ci setale. Kon mbir mii dafay doon loo xam ne day laabal sa alal, laabal sa xol, waaye daf lay jox tazkiya, mooy nga doon nit ku set koo xam ne Yàlla daf lay gërëm, Yàlla daf lay gërëm. Kon mbirum asaka nañ xam ne koo xam ne daa bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala doo ko delloo gannaaw, danga koy fonk. Waaye nag koo xam ne yaa ngi koy ñàkk a fonk, na nga xam ne moom yaa ngi ci merum borom bi tabaraka wa taala, ay mbugal yu rëy moo la ciy xaar. Niki noonu mbirum julli, ki nga xam ne dafa bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala day doon ku ko fonk, di ko defee ca jàkka ja, julli farata yi, di jéem a góorgóorlu ci naafile yi. Waaye ki nga xam ne dafay delloo gannaaw mbirum julli, kooku moom bu àggee bay delloo gannaaw julli farata na ko leer ne mi ngi ci merum borom bi tabaraka wa taala, te kooku moom ay mbugal ya koy xaar rëy na. Kon julli farata moom ëpp naa sàggane. Borom xam-xam yi wuute ci ki nga xam ne daf koy bàyyi te fekk weddiwul warug julli, waaye daf ko bàyyi ngir sàggan, ndax ab jullit lay doon wala du ab jullit. Ñenn ñi ne du doon ab jullit, ab yéefar lay doon. Ka nga xam ne moom daf koy bàyyi te fekk dafa weddi ne julli dafa war, kooku moom mbooleem borom xam-xam yi ñoo ca dëppoo ne kooku du jullit. Kon loolu moo lay wan ne mbirum jullit moom, mbirum julli moom jërta sàggane, maanaam lu jara bàyyi xel la, lu jara bàyyi xel la, lu jara góorgóorlu la, fonk ko. Bu fekkee ne da nga bëgg a xaritoog borom, bés boo ko fonkatul rek moom sa xaritoog borom moom dagg na, xanaa kay ak noonoog sa borom moo fay nekk. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñu bokk ci ñiy fonk julli, di fonk joxe asaka, di fonk naafila, di fonk sarxe lu bare bare bari. Loolu kat mooy yoonu xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Looloo tax yonent Yàlla Isa daal di koy wax ne wa awsaani bis salaati wa zakati ma dumtu hayya. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي يا
دنيا.